Asalaamaaleykum mbokku Hann Bel-Air, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Nuyoo bi nag ñu ngi ciy jiital suñu imaamu dëkk yi, teg ci délégué de quartier ak notable bi. Ah, tey nag moom yaakaar naa xol sedd na. Waalo waalo yi wane nañu seen bopp, waaye waa Hann Bel-Air wane nañu seen bopp. Ñoo ngi nuyu nag kenn koo xam ne faaw ñu beral ko nuyoo, muy madame Mbengue. Madame Mbengue, ñu ngi lay nuyu ak sa délégation. Ah, meeting bi nag dafa rax. Dama ni nañu dégloo tuuti, ndax nag wax dafay doog a jot, wax dafay doog a jot. Ñun coalition Yewwi Askan bi bu Hann Bel-Air, dama ni ñun xaaruñu Khalifa Sall ñëw fii ci Hann Bel-Air pour ñu génn wane suñu bopp. Xaaruñu Ousmane Sonko ñëw dugg fii ci Hann Bel-Air pour ñu wane suñu bopp. Xaaruñu benn leader bu ñuy accompagner pour ñu wane suñu bopp. Ministre yi lambar lambari nag yor ay xaalis naan dañuy may, xanaa dañoo fàttali ñoom Babacar Mbengue nga toog fii, fi toog guy la, dañoo fekk guy gu toog. Ñun xiifuñu, tiituñu, bëgguñu xaalis, ndax dañoo yor ku ñu xam ne daf ñoo jox ba ñu doyal. Ñun jigéen ñi nag laay waxal, dama ni ñun jigéen ñi laay waxal, ndax ñi li ministre yi yor di lambar lambari dugg biir Hann Bel-Air lu mot 15 yoon, Babacar Mbengue leen tiital, Babacar Mbengue leen jaaxal. Xam nga lu tax? Babacar Mbengue dafa ànd ak jigéenu Hann Bel-Air, te jigéenu Hann Bel-Air nag ku ñu àndal da ngay yomba dem, ndax ñun jigéenu Hann Bel-Air ñun ñoo nekk ci biir kër yi, ñun ñooy sonn ci biir kër yi. Babacar Mbengue loolu la xam ba jël jigéenu Hann Bel-Air defal leen loo xamante ne ministre bu lambar lambar yi yoral say milliards, ñun soxlawuñu ko. Ndax nag dañoo am koo xamante ne bii moo jël alalam jox ko jigéenu Hann Bel-Air te fitnaa loo leen. Bu ñu xaaree nag ba élection ñëw, ñu xam ne fii ci Hann Bel-Air guy gi fi guuf dafa liggéey ba tey li mu yor ci loxo. Ñun Babacar Mbengue xaaruñu la de, ñun Hann Bel-Air xaaruñu la, ñun ñoo pare pour tegaat la fi, ñun ñoo pare pour àndaat ak yow, ndax yaa defal Hann Bel-Air lu jar nag nit ñi téye la fi. Nit boo koy dimbali da nga koy jox ne ko am nga dem liggéey, waaye kaay ma dimbali la pare fitnaa la, dootoo nelaw ndax bor ba nga war a fay. Loolu moo fi jeex, loolu daf fee jeex. Bourse sociale jigéen ñee ko moom. Babacar Mbengue ba nga ko dalee joxe du tey, ndax nag école yi Babacar Mbengue la, sport bi Babacar Mbengue la, lépp loo xamante ne lu baax la fii ci Hann Bel-Air rek Babacar Mbengue la. Kon Diouf Sarr, demal nga tëddi nelaw. Fatou Diouf, neel Diouf Sarr mu dem tëddi nelaw, neel Ndeye Saly Diop Dieng na dem tëddi nelaw, ndax ñun jigéenu Hann Bel-Air kenn duñu jënd. Ñaari mandature député nga nekk parti au pouvoir, ngeen yor xaalis bi fekk suw leen jigéenu Hann Bel-Air ca ba muy métti, ngeen xaar bañ ne élection 20 jours moo ci jot, ngeen ne da ngeen di indi xaalis pour tuur ko fi. Fekk na ñun suur nañu dem ba tey doog a ñëw. Dama ni monsieur le maire Matar Diaw, ñu ngi lay sant di la gërëm. Coalition Yewwi Askan bu Hann Bel-Air tey la ñuy def seen deuxième meeting. Ku mën na def ba ñu xëyee la ñuy proximité, guddi gi ñu ràcc def suñu meeting. Dama ne ku mën na def, Hann Bel-Air ñoo ko moom, Hann Bel-Air suñu yëf la, ñun kenn fayuñu, soxlawuñu dërëmum kenn. Dama ni pare leen ngeen takk seen sër yi, ndax ba ministre bi lambar lambaree ba doyal, biñ leen waxee dañ ne tous les moyens sont bons, waaye nag nañu xam ni moyens yi bon yëpp ñun ñoo ko yor, ñun ñooy mbir mi. Xam naa nag buñ fi jógee tey ñàkkul ñoo xam ne ñu ngi ci jotaay bi di filmer, ndax ñoom yooyu la ñuy def. Bu ñu paree ñu naan dañoo àbbi ji nit. Dama ni ñiy àbbi nit xam nañ leen, ñiy fay bu heure fay jotee coow la ne kur xam nañ leen. Dama la ne Benno Bokk Yaakaar Hann Bel-Air tëdd leen ngeen nelaw. Yewwi Askan bu Hann Bel-Air dañoo pare.
Na ci solo ndax ku sa xol sedd nga wane sa bopp. Dañuy njaab ba mu neex ñu, loolu duñ ko bañ, waaye kàddu yi dafa am solo, nañ leen koy déglu. Ndax nag 2 at dañoo muñ, 2 at ñu ñuy xas ñuy déglu, 2 at ñuy wax ñu noppi. Dama ne moment campagne nag la tontu di jot, ndax nag dañoo ànd ak xale bu yaru bu civilisé, magam dar ko muy Matar Diaw, xamuñu coow, waaye man caat Wolof Njaay nee na caat day réew yëg boppam. Tontu bi man maa koy def, ndax nag dañu ne dañuy fal jigéen. Ñun jigéen ku ñu amal njëriñ la ñu bëgg, waaye jigéen boo xamante ne bu programme jotee wala ñu war a def dara nga fay sa téléphone dem tëddi maris. Bu tabaski jotee kenn du la gis, bu korite jotee kenn du la gis, bu la jigéen ñi soxlaa duñ la gis, nga ne nañ la jox suñu mairie. Dama ne mairie Hann Bel-Air bi duñ ko jox Fatou Diouf, ñoo bañ. Mairie Hann Bel-Air Fatou Diouf doo ko yore.
Ku jàngul duñu jiite.
Mani la barki démb nag gis nañ ci Facebook bi ñu naan Babacar Mbengue état moo koy fay. Da ngay am xam-xam ba pare doog a laaj mairie, da ngay ñeme sa bopp ba pare doog a laaj mairie. Mairie Hann Bel-Air du mairie boo xamante ne dañ koy sorxo sorxo de. Babacar yaa fi ne, mu neex leen Babacar fi ne, mu naqari leen Babacar fi ne. Document yi ñu yor nag di ko publier di ci wax loo xamante ne bi dara nekku ci. Dama ne 2009 premier adjoint au maire a ngi fii woon, chef de cabinet maire a ngi ci woon. Dama ne ñooñu bu ñu àndee yor ay document di publier di ci wax dara Babacar Mbengue, xanaa ñoom dañoo fàtte ne ci lañ bokkoon. Premier adjoint au maire, bureau municipal mooy décider doog a wàcce ci suuf. Dama ne nañu gëm seen bopp te gëm Yàlla, nañu gëm seen bopp te gëm Yàlla. Fii kenn fayu fi kenn. Man de Babacar la ma yoroon 2014 yor ko 2009, dama ne dañ ko renforcer 2021. Xam ngeen lu tax? Liggéey ya waral loolu. Ndax Babacar ku nekk xam na ni ka àndul ak moom la gën a favoriser ka ku àndul ak moom. Waaye yow ku àndul ak moom nga ne duma la may ceeb, ku àndul ak moom nga xañ ko nag, ku àndul ak yow nga bu ko rombee di ko xeelu. Dama ne kooku ñun amuñoo ak moom affaire. Politique addition la laaj, waaye laaju soustraction. Macha Allah, Ndiaga Mbengue maay jéey maa ko wax. Waaw, yow ku dul sa nit nga gën a mën, ku dul sa nit nga gën a mën. Looloo waral Fatou Diouf li nga amoon Babacar Mbengue jël na ko. Tëddil nga nelaw, tëddil nga nelaw. Loo amoon rek Babacar Mbengue jël na ko, ndax sa yaafuus. Jigéen yi ma daan xam daawuñu yaafuus. Jigéenu Hann Bel-Air mel nu Fatou Diouf a ci yaafuus. Moo tax ne leen ko Diouf Sarr, oto yu rafet yi nga yor di ko taxawaalu, ñun Hann Bel-Air dañoo suur. Xaalis bi nga yor di ko séddale yóbbu ko Yoof, ñun Hann Bel-Air soxlawuñu ko. Ndax bañ ñu waree dimbale, dimbale ñu woon, dimbale wuñu woon. Ba ñu soxlaa ndimbal, Babacar Mbengue ak Matar Diaw fi nekkoon. Ñun jigéenu Hann Bel-Air regg nañu. Bari ndax damaa yor ñaari jàmbaaru faq tëdd, te xam naa ne bu ñu ñëwee wax lu gën a pire li ma wax, ndax nag wax ju du tay rek. Fii ba le 21 juin lépp lu war a leer dinañ ko leeral, ndax ñun alalu askan wi ñu dénk def nañ ko ci biir askan bi. Ku ñuy jox 300 000 francs pour nga yóbbul ko sa njaboot, nga jël 300 000 yi def ko ci sa poos, man kooku ay waxam du ma saf, kooku ay waxam intéressé wu ma. Na nekk Benno Bokk Yaakaar. Kon Babacar tëddil nga nelaw. Ñun Benno, ñun Yewwi Askan Wi Hann Bel-Air ñoo lay tegaat ci boppu mairie bi incha allahu rabbi. Waaye nag pour ñu teg Babacar Mbengue ci boppu mairie bi delloowaat ko fa, dafa am lu am solo lu ko fay yóbbu, mooy carte d'identité yi nañ ko dem jëli ji. Ku jëli sa carte d'identité na nga ko denc. Le soir du 23 incha allah ñu ne wiiw Babacar, yeewu leen fajar, ndekki ndekki lu neex, dem voté ji, dem seen kër añ ba suur, sangu ba set. 17h30 dañu fekk centre de vote yi, ñu commencé teg suñuy sabar, rëkk suñuy junjung, fas yéene defanteeg ñoom, ndax ndam li Yàlla ñu la ko jox te incha allah dina ko.